Lay lay la laa wuy salaamu maaleykum, dugg naa waañu Ndey Coro eh.
Asalaamaaleykum, madame Seck. Waaw, madame Seck nii la defee taabalam. Waaw, set yu bees yaa ngi nii. Waaw, da ngay ñëw defar ba mu baax. Sa set set yi set lay ñëw. Gis nga, di nga am bii, di nga am bii deux, am bii deux, am bu ovale ba des na beneen carré, di nga am deux ak defukaay sa soos yi. Waaw, gis nga, bii mooy set bu bees bi. Waaw, small bi moo nekk nii, médium bi moo nekk nii, large bi moo nekk nii, extra large bi moo nekk nii. Waaw, set yaa ngi nii, madame Seck a ngi nii. Ëpp na dëbb kër gi ba mu mokk rubax. Waaw, ca doore bala set bi, ca doore bala. Gars yi, woote leen ci 313 659 6061, ngeen mën a teel a defar kër gi balaa décembre. Jeeg day defar ba mu baax de, madame Seck daal.
Salaam salaam, Matis African Restaurant ñi ngi leen di nuyoo ci di leen ziar, macha Allah, di leen wax ne leen ku am sa xew, loo am, event boo am, incha Allah ready nañ pour taxaw defal leen li ngeen soxla yépp, macha Allah, ci suñu bool yu yànj yi. Lu ngeen xewle, incha Allah, Matis ànd ak yéen ni ngeen ko bëggee, bu neexee Yàlla ak yonent bi. Thank you guys.